A xalaataat démb parce que kóllëre dafa baax. Te Olof nee na ku wor ba ren di déwén mu jig la rek nga xam ni mbër nga. Nit ki buy sonn ci yow, pour man au maximum tamit nga seddal xolam ci dara loo xamante ni dina ci am jërëjëf. Kuy daw ci yow guddeeg bëccëg suba ngoon di sonn, pour man nag ba nga amagul dara, boo demee ba Yàlla suñu borom sedd la tey. Nit ki tey boo koy jàppale nekkul da nga yëkkati benn 50 000 wala 100 000 francs di ko jox ay njëgu tàngal ak njëgu guro pour man.
Jox ko.
Non, da nga koy jox loo xamante ni tey jii war na see mën a liggéey tekki si pour mën si dimbali ay waajuram, ndax dafa bàyyee addunaam yépp.
Waaw.
Boo xoolee Pape Sarr mi làmba ko tardé, barki Seydina Mohamed. Xam nga mu doon koo xamante ni dafa liggéey Pikine loo xamante ni ñëpp dañ see teg seen bët. Pour man tey jii mbëru Pikine yi waroon nañ tey jii lu Pape Sarr dugg ñoom ñëpp ñu ñëw, même bu leen ko Pape Sarr yëgulu sax waroon nañ fa jiitu xar si seen tànk tubéy def si seen ñaq. Parce que ñoom bu dul dara Pape Sarr sonnal na leen guddeeg bëccëg suba ngoon. Pape Sarr tax na mbër yëpp mere Pape Sarr ndax ay mbëru Pikine.
Dëgg la, dëgg la.
Muy def ay sorties yoo xamante ni bu ku génn, man dama doon xaar sortie Pape Sarr. Ku mësaan a génn dal si kaw Eumeu Sène. Man Eumeu Sène dama ko bëggoon ba gëmee ma ko. Ku mësaan a génn def si moom sortie, dama doon xaar Pape Sarr tontu ba. Samay commentaire di nga ñëw gis ko ci. Yàlla suñu borom xam na ko. Mais léegi nag léegi mënatoo dem ba gis ko. Xam nga mooy loolu daal, nañ jàppale Pape Sarr te taxaw ko tamit bésam bii mu am nii tamit gars yi ñëw soutenir ko si.
Waaw. Incha allah. Mor Diouf, lan ngay wax ci li Pape révélé sànq?
Waaw, non, émotion, parce que tamit ñun xam nañ ànd ak mbër.
Waaw.
Parce que tamit Pikine dafa am lu jafe. Pikine rek ngay ñëw fekk ñetti ténor yuy fay plus de 100 millions wala 100 millions, amul benn gox Sénégal. Kon nag ñoom li ñu am dañ ko war a gën a valoriser, gën ko fonkaat. Mën na ne Parcelle suñ koy tuddi si làmb grâce à Pikine.
Waaw.
Ndax Parcelle, Pikine moo jur Parcelle, mbëru Parcelle yëpp fii leen déparé si écurie Falaye Baldé.
Fi lañ départ woon de.
Tegal foofu sa baaraam, mooy jël ki ne ci ligne bi. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, kilifa gu baax gi.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bi. Ñu def benn ndongo buy woote la rek.
Tur bi? Waaw, tur bi naka la?
Lamine Koor la.
Lamine Koor bu Pikine.
Waa non, monument yi ñoo monument yi.
Lamine Koor. Ah,
Kenn ki moo toog noonu, kenn ki moo génn léegi léegi, ñun ñooy taalibe yi.
waaw, wax nga dëgg, ndeysaan.
Waaw, Pape Sarr.
Waaw, mais Lamine.
Waaw, Pape Sarr ak Ndoye ñoom ñaar ñooy monument bi, ñun ñooy taalibe yi.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Lamine.
Ñun ñooy waaw Sarr.
Waay, maa ngi ziar.
Oui, ñu ngi lay delloo ziar bi.
Oui.
Naka yitte yi?
Sant.
Waaye di rafetlu émission bi. Parce que dañoo xawma lëz fan la jaar bañ dégg voix wu Ndoye tey.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndoye mën nañ ne bi muy mujjee wax ci micro.
Waaw.
Ci Zarak Vision la mujjoon waxee.
Dëgg la.
Ci la ko natt boobu daloon. Ba tey ji Yàlla def lim ciy def.
Ndeysaan.
Ñuy rafetlu kàddoom nag, dégg nañ liñ ci dégg lépp. Di encourager Pape Sarr. Xam nga encouragement bi, xam nga mooy lan?
Waaw.
Mooy nit nga nekk ci dara. Ba tey Yàlla war na cee fay teraanga, te teraanga boobu Yàlla na yegg si.
Amiin.
Mooy promoteur yi ñuy coow ci làmb, Yàlla na la Yàlla boole ci ñooñu.
Amiin, amiin.
Amin amin.
Ba événement làmb yi yem, te Yàlla mën na ko, te Yàlla dina la ko defal ndax dina la fay sa xol.
Amin, amin, incha allah.
Amiin, amiin.
Parce que Pape Sarr yàgg nañoo ànd ak moom. Damay def témoignage ci ay nit. Damay jël bu ababu laay bi sax jéggal ko, mais bu tam nga xam ne ñun ñoo bokkoon igri tam bu déranger.
Ndeysaan.
Ñu ànd ak moom dem Ridis ci benn président waa ASC Cosaan. Mu yëkkati xaalis bu bari may ñu. Fi ngay xamee gor mooy gor buñ ko joxee xaalis day du ko téye, du wane ne maa ko ut. Day ges ci mbooloo mi jël kenn jox ko. Pape Sarr jour boobu loolu la def.
Dëgg la.
Te xam nga day am geste yoo xam ne nit da koy def nga téye ko nit.
Dëgg la.
Te mbëru Pikine yi ñoom ñëpp ñu ngi ñuy déglu nag. Ndax interview émission bi tey day wër Pikine.
Dëgg la.
Mais dañoo fayul liñ war a fay. Tey ñoom kenn ku ci ne yaa ngi best bañool nekk ci kër gu lix, yéene nañ la ko.
Mbëri Pikine yi.
Dëgg la.
Mooy sa teraanga la ñu yéene la ko ci sa wërsëg. Mais suuf bu sutantee dañ kaa jal.
Dëgg la, dëgg la.
Combat yiñ fi génn ñoom ñett ñëpp Pikine gépp ànd, ñoom ñëpp a daan nag. Barki alxuraanu karim.
Waaw, waaw.
Dëgg la.
Combat gi ñu ànd Pikine gépp ànd, ñoom ñëpp a daan. Mais combat yi nga xam ne Pikine ànduñ ci, kenn daanu ci.
Dëgg la.
Muy du diw du diw du diw. Kon ñoom nañ xool lan la. Ñoom ñoo gën a xam nit ñi lan la. Ñoom nañ wëri loolu. Pikine mu neex nit ñi, mu naqari nit ñi. Pikine dafa am ñaari monument, mooy Pape Sarr ak Ndoye. Ñaar ñooñu par force ñoom ñooy monument yi.
Mën nga am nag benn booy bu ne sa koñ bu mën a génn ci internet bi, mën laa waxal, mën laa defal lépp, mais li la Pape Sarr ak Ndoye mën a lijjanti, wallahi Lamine Koor mun la kaa lijjantil. Su ma waxee tey barki Serigne Babacar Sy, sama yaay Balla, ñu sut famille Balla Gaye mooy seen mbër. Sama rakk bu jigéen barke alxuraanu kay bi topp ci man, Balla Gaye 2 lay nooyee. Su ma leen waxee ne sama relation ak Balla Gaye 2, combat Balla Gaye Boy Niang moo ko yàq. Xam nga nu mu ko yàqee?
Waaw.
Barke alxuraanu karim, aw ma sens interdit kër Balla Gaye. Mais tey sama ngor mayetuma ma dem fa ndax combat Boy Niang ak Balla Gaye, ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Sa Thiès tey laay def révélation boo xam ne nit Sa Thiès mës na ko def. Ci appartement 221 combat ak Malick Niang. Biñ ne ko Sa Thiès lan nga def sa àdduna lootul fàtte? Mu ne mës naa ànd ak benn nit ñu sàcc ay ginaar man ak moom, man lool man mii la ak moom. Sa Thiès benn kër moo doxoon, benn miir moo doxoon suñu diggante seen kër, kër Double Less. Mooy kër gi nga xam ne moo nekkoon kër papaam bi nekk corniche bi.
Waaw.
Ñaari demi parcelle la, ci beneen demi parcelle bi laa dëkkoon man. Sama yaay tey barke alxuraanu karim bi Balla Gaye Boy Niang taxawee may fanaan ci arène bi, xool naa sama yaay parce que xam naa ni moo ma jur, mais Balla Gaye mooy mbërëm, moom la bëgg. Wallaay du caaxaan. Sacrifice yooyu jaral ma may def loolu lu ne ma ciy dugg, mais tey lan laa ci am comme retour? Ay boy yu ndaw ñooy génn ci internet bi di wax naan ay Lamine Koor combat Balla, combat Boy Niang Lac de Guiers ñoom ñoo ko may billet. Man bi ma commencé di dugg làmb, combat Samba Diagne ak Xayloo, Mansour yow mi yàgg seetaan làmb, Samba Diagne Xayloo.
Dëgg la, ak Baye ma ñoon Cheikh Ngiraan.
Première journée Serigne Modou Niang l'an 2000. Bis boobu laa njëkk a dugg làmb. Boobu mbër yi di nekk Pikine ñi ngi jàng école nii, man làmba tax aw ma métier. Jànguma dara. Léegi man ñooñu tey lan lañ ma war a fay lan? Amul mbër bu ma ci fajal sama soxla. Man jaaykatu café Touba laa, Leuz mën na ma seede. Man fii Pikine ku fi ñëw gis nga ma fii 5 heures du matin laay teg sama marmatu café ànd ak sama ngor ak sama dignité. Ah. Mais nañ delloo nit ñi li ñu moom, te genre nit ñu ñàkk personnalité yooyu, grand yooyu di tafu ji si ñoom, ñu leen di geeral. Gis nga ñooñu mënuñu geer.
Ñan la?
Gis nga nit ah.
Ñan la?
Non, du ma tudd tur.
Fuñ ne Pikine?
Waaw.
Ay mag lañ.
Waaye ñi indi coow li, non, waxuma waxu mag, waxuma waxu grand.
Ok.
Mais ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Pikine laa jël Pikine jaxase ko, xam nañ seen bopp bu baax a baax a baax.
Ah, mooy ñaan ñi Pape Sarr di wax.
Waaye mat nañ 100, ñaar ñoo ci feeñ, mais mat nañ 100. Waaw, yaa ngi dégg.
Waaw.
Léegi ñooñ tey lan lañ jëriñ Pikine lan?
Doy na war ah.
Ay wéef bi laay xaar. Pape Sarr ñaata wéef la mu jël lijjantil mbër? Ndoy ñaata wéef la musa lijjantil mbër? Ñoom biñ defee seen 100% boobu, seen 100% boobu tey. Ah, waxuma 200% bi de, 100% bi njëkk a am. Pikine ah année boobu moo gën a neex ci ay anneem. Ci la ñuy dégg roi des arènes deuxième fois. Ci la Boy Niang ak Ama Baldé kii di ñuy toj fu leen nekk, kii daan Sa Thiès, kii daan Papa Sow, ñu lëmbee làmb ji. Kii daan Malick Niang jël kalaaf bi, ñu lëmbee làmb ji. Mais tey biñ commencé indi ñi mbër, kaay wax la benn affaire, mbër soo yaakaaree ci moom sa wërsëg chaque jour da ngay toroxal sa bopp. Mbër du may 500 000. Mbër su toogee ci plateau xam nga lu muy njëkk a wax?
Waaw.
Sama yaay laa bëgg a defal, moom day fàtte sax ne am na papa. Kon mbër bu jekkoo famem lay njëkk a defaral. Mbër ku dul yaayam wóoluwu la. Te loolu nag ñoom làmb nañ jël ñi nga xam ne parfois dégg naa am wax benn wax naan ñooñu tànk mi ngi leen di gis ci kanamu mbër na leen bàyyi ak ñooñu, te moom mu continuer ci affaire promoteur am. Loolu moo am solo. Mu war a nekk ci liggéeyu boppam. Ndoy ñaata at kenn jéemul gëstu ci lan la ne. Tey mbëri ci Pikine bu fekkoon ay ndaanaan ndaanaan lañ, barki alxuraan dañoo waroon defar bitik ubbi ko ne bitik bi waa mbëru Pikine ñoo ko defaral Ndoy parce que liggéeyal na leen ko.
Dëgg la, dëgg la.
Lan lañ ko defal? Defaluñ ko dara. Ñi ngi may dégg ñoom ñëpp, mbëru Pikine defaluñ Ndoy dara.
Te pourtant mënoon nañ ubbi benn choc boo xam ne dañ naan doomu Pikine yi mbër yi ñoo ko ubbil Ndoye. Tey lan la leen di wàññi? Du leen wàññi dara. Làmb lan lay jëriñ? Du dara. Ndoye avant làmb la siiw. Ku daan xëy ponti El Malick ah. Làmb bi mu xewee yàggul, booy Pikine yi bi ñu xewee yàggul. Tyson na fi nekkoon baabooy. Ñun ñi ñëpp jaar nañ ci bëre. Yàlla daf ñoo suturaal ñu teel see génn. Ndax am na leneen lu ñu war, mais ñoom ñi nga xam ne Yàlla da leen kaa nattoo ñu ngi ci. Nañ xool seeni nit démb. Dama la benn affaire de. Barke alxuraanu karim, buñ juboo woon ñoom ñëpp dañuy daan Modou Lo. Mais ñàkk a juboo tax mënuñoo daan Modou Lo.
Ñàkk a booloo moo tax mënuñoo réussir loolu.
Non, fu ñu koy réussir? Mais Modou Lo ba mu seetaanee 200% Pikine bi muy door a taxaw. Modou Lo bi mu seetaanee ñoom ñëpp ñu ànd, nan la def? Da ko leer ne lii problème lay jur. Boobu Ama Baldé ngi nekk ci forme, Boy Niang nekk ci forme, nan la def? Divise. Mais ñoom ñoo bokk ay adversaire, mais ni ñuy bëree moo ñaaw. Kii jël ci kaw kii, loolu daa mën a ne. Lu leen jëriñ dara, nañ xoolaat seen toogaay. Ñun nag ay taalibe lañ. Monument Pikine yaay noonu, Pape Sarr la ak Ndoye, mu neex nit ñi ka mu naqari nit ñi. Mais ñeneen ñi nga xam ne dañuy dem ci mbër yi pour ut luñ am, nañ bàyyi lool, dañuy yàqal mbër yi, dafa luñ mbër yi dara.
Am na solo, am na solo.
Li ñuy tàggatoowee nag, xam nga mooy lan? Te dañ koy dig Pikinois yëpp.
Waaw.
Mooy journée wu Pape Sarr bi.
Le 20 incha allah.
Nañ wane ne Pikine moo xewle.
Dëgg la.
Pikine nag bu xewle, Pape Sarr na toog ne la ñun lépp ñu war ko liggéeyal. Lu garaaw laa leen di wax.
Waaw.
Te maa koy def fii, déclaration la.
Muy lan?
Ndoye bu soobee Yàlla ñaari làmb lañ koy gis. Mooy làmb Pape Sarr ak làmb Njaga caatu Pape Diop.
Njaga Caam.
Njaga Caam, combat boobu daf ñoo ñor ñun Pikine waaye. Mook Mamadi Ndiaye na Pikine gépp génn ñu jàppale ko, parce que Njaga Caam suñ rakk la, suñ frère la.
Dëgg la, dëgg la.
Te booy boo xam ne mérité na loolu fii Pikine. Ñoom ñëpp sonnal na leen. Te Ndoye incha allahu rabbi dina jàppale Njaga Caam combat boobu, bu paree dem nekkaat ci lim nekkoon.
Incha allah.
Loolu la ñuy tàggatoowee Zarak Vision nag.
Jaajëf.
Xaw ma fu ngeen ne, mais ay jinne dëgg ngeen. Li ngeen def ba docteur sa Ndoye mu génn ni tey.
Waaw, wuyul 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 Pape.
Waaw Pape.
Waaw.
Waaw Saara, waaw.
Waaw, kontaan naa, kontaan naa. Nuyul ma gaa yëpp, nuyul ma waa Marzeng yi.
Non,
nuyul ma ñëpp, kontaan naa trop.
Non, Pape Sarr monument nga.
Way, wax ji rafet na.
Pape Sarr monument nga.
Oui. Jaajëf.
Parce que alxuraanu karim monument nga. Man seetaan naa nga woo nit ñu may ko 500 000. Damay tudd turam sax. Mooy Birane Ndour, doomu Youssou Ndour.
Ndeysaan.
Am nañ soxla woo la, nga woo ko suñu kanam. Mu ne la Pape Sarr, suba boo xëyee ay midi dinaa am courrier bu ma la yónnee mu jox la 500 000 indil la ko.
Ndeysaan.
Fa la ñuy tëjee sunu wax, wasalaam.
Am na solo. Am na solo, jaajëf.